La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
La.
La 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 la.
Ɗi ciwa arde mañ.
Yimɓe de wala ciwa ar.
Yow as demal.
Moo tax teen bii ngeen di seen, kii benn nit moo génnee xaalisam daa koy financé. Moom ma nga nekk fële ca Canada, kenn ku góor ma nga nekk fële ca Canada, yëg ni waa Koñ-Koñ 1 dañoo am jafe-jafe ndox. Ba mu yëgee loolu, moom mu génnee dërëmam daa koy financé ngir waa Koñ-Koñ ndox boobu nga xam moo leen jafe woon daal di yomb ci ñoom. Loolu nag ay xéewal la yu màgg yoo xam ne ñeel ki nga xam moom moo ko def, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Ndax yonent bi alayhi salaam dafa wax ni képp ku yombalal sa mbokk loo xam ne da koo jafe, Yàlla dina la yombalal sa àdduna, yombalal sa àllaaxira. Kon mbokk mi nga xam ni moo nekk Canada te man may xawma ko, man miy wax ak yéen, Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala yombal sa àdduna, yombal sa àllaaxira.
Di leen jaajëfal, di jaajëfal ki indi keewal bi fii ci Koñ-Koñ o. Di ko xamal ne jafe-jafe bi nekk jur gi moo ëpp, gis nga. Jur gi di naan, nit ñi di root, mu dal di kéewale ci nun lool. Loolu moo indi ñu sàkk teen bi. Ndax amoon nañu teenu gouvernement, mu ngi Kurwe, boo demee Kurwe fekk ko fi. Waaye teen bi baaxatul ndax depuis Senghor la woon. Gis nga gétt nay yi, jur gi yëpp dañoo bëgg bu ñu paree ñu mën a nekk fii di naan, jigéen ñi tam ne di duy, ndax léegi Yàlla kéewale na saret yeeg kii, boo duyee say bidon yóbbu dimbali jigéen ñi. Waaw. Bu ko defee nag, lii moom sunu xéewal la bu baax, ñuy sant ki ko financé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Robinet yaa ngi fii, waaye robinet yi jur gi mënu cee naan ndax mètre cube 300, te et puis amul ndox, guddi ba guddi nga koy am, te mètre cube 300, xam nga ni loolu mënoo ci utiliser say jur, nay ak béy ak xar yi ak fas yi ak li jigéen ñi di utiliser ci kër gi. Xam nga loolu journée bu ne li ngay jël boo ko bëggee fay mètre cube 300, am teen bi ngay def sa poli di jukki moo nu gën a kii di wàññi coono yi. Waaw, jërëjëf, salaam.
Di ci jiitoo di sant ku ñu indil teen bi, ndax ñun waa Koñ-Koñ 1 dañoo am jafe-jafe ndox. Dañ doon fajar teel di dem ay teen ya. De amul teen yi dañuy dey, amuñu dara ndox. Bon nag suñu gisee ku ñu indil toon dañ koy sant bu baax a baax a baax. Bon kooku moom dañ koy ñaanal, du sant sax, dañ koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may li mu bëgg. Ndax wax dëgg Yàlla ñun suñu jur yeeg yëpp suñu tey amee fu ñu wugg suñu jur, wax dëgg Yàlla daa baax ñun lool, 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 lool. Waa Koñ-Koñ moom suñu amee fu ñu mën a root seen jur gi di mën a am suñu naan rek, ndax dañuy fajar teel ñuy dem di wuti ay ndox, comme que am nañu ay ndox, lii moom suñu sant nañ lool ku ko fi indi.
Ñun dëkk bi moo wax dëgg Yàlla am nañ jafe-jafe, ndax bu fajar la ñuy jóg, bu ñu jógee dem ci àll bi ñuy wër ndox, di wër, di wër, di wër ba heure bii daal la ñuy yendal. Jur yi ñëw bëgg naan, duñu am ndox. Xam nga ne bu ñu amee xéewal bii moom, ñu ngi sant ki ko fi indi, dañu sant Yàlla, sant ndax xale ñu ngi jàng di amuñu école. Loolu yi ndimbal bu ci dimbal xale yi moom, daañu sant Yàlla, sant lii. Mbaar rek lañ leen defal, ñu tabax gannaaw gi. Bu amul école bu yaatu ne moo leen di gënal.
Voilà, donc on est à Koñ Koñ, le puits de Nouriye Gazetchi Atoum. La personne qui a financé ça est très très loin déjà du Sénégal, encore à où se trouve ce puits. Donc il est à combien de mètres? Je crois qu'il est à 5 mètres. Par contre ici il y a de la profondeur, mais le sol n'est pas hyper dur, donc on ose espérer que ça va y aller doucement et on va, avant le Ramadan, bon, le Ramadan c'est encore très loin, avant un mois je pense qu'on aura fini. Le puisatier fait un bon boulot, donc ce puits, Inch'Allah, pourra bien se faire et on évoque Allah subhanahu wa ta'ala qu'il accepte cette œuvre de la personne qui l'a faite et de tous ceux qui ont participé de près ou de loin.